Alhamdulilahi rabbil alamina, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Gannaaw buñ sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sëñ Touba, sant sëñ Touba rek. Bis bii yokkute rek lañ ci gis. Bañ ko commencé ci lu tuuti lañ commencé woon, waaye fi mu ne macha Allah, liñ ciy def ak liñ ci am kowe na si njort. Ñi ngi ñaanal Pa Adama Cissé mi nga xam ne mooy président daayira bi ak Soxna Fandiaye ak xale yi ci daayira bi, ndax daayira bi ay tuut tànki neen la, waaye xale yu am jom, xale yu am fasteef, xale yu bëgg sëñ Touba, xale yu ànd takku nekk benn di liggéeyal sëñ Touba, di woote sëñ Touba. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla fan wu gudd wu ànd ak wér. Kenn ku ne li ngay yëngu yal na la ko Yàlla barkeel yaa rabbi. Gërëm na ñëpp, sant na ñëpp, suñ xol sedd na guy.
Tey nag nekk bés boo xam ne wax dëgg Yàlla bés bu spécial la Sénégal yëpp.
Waaw.
Ak moom tamit ñu ngi koy fekk. Rawatina fii ci Ndiédieng.
Waaw.
Ngeen bàyyi seen yitte yëpp. Tijaan, Laayeen, yëpp ngeen bàyyi ko ñu taxaw fii taxaw waañ.
Waaw. Lim ñuy def bés bii bés bu màgg la, bésab jullit yépp la, bés boo xam ne ci la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanee ji woon dem baytil muqaddasi julli jëlil ñu julli ay julli yu juróom. Ci bés bii lañu ko sin borom mayoon, mu tombeek ganeek àdduna ak sëñ Fallou ak génn àdduna ak sëñ Fallou. Moo tax bu dikkee ñu di ci jaayante, lépp luñ ci xam ak luñ ci man danañ ko def ngir Yàlla ak yonentam ba ak jëmmi sëñ Fallou. Kontaan ci bés bi rek, di kontaan ci mbokki taalibe yépp nag, ndax ñun fii amut xàjj ak seen, tiijaan yeeg murid yi ñëpp a fi ne, lépp luñ xewle ñoo koy ànd ak ñoom, rawatina bésab sëñ Fallou bii nag. Ndawi murid yi ñi gën a jaajuwaat takkaayu fas yéene liggéeyal Sëriñ Touba, ndax Sëriñ Touba, waaw, ndax Sëriñ Touba dafa am ak fay. Boo ko lebalee benn mu fay la fukk, dafa am ak fay te du wor. Kooku képp ku ko liggéeyal rek, te ñun bi sooboo ci yoonu sëñ Touba weeg tey yokkute rek lañ ci gis, muy mag ñi muy ndaw yi ak xale yi ñëpp. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Yàlla yal nañ ko teewee déwén ak mboolem jullit. Képp ku ci def sa ñaq rek, lépp loo ci def yal na la ko Yàlla fulal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa kay, jërëjëf.
Madiagne, ñu ngi lay ziar. Madiagne, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay dellu ziar bu baax.
Tey nag di bés bu spécial fii ci Sénégal. Gis nañ ni Sénégal yëpp ñu ngi koy féete. Rawatina fii ci Ndiédieng. Waaw, ñu lay laaj rek yow bëgg ban yëg-yëg nga am ci bés bi?
Waaw, alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax. Gannaaw buñ teewewaatee bés bi, nekk bés boo xamante ni bés bi ñëpp di màggal la, comme ni nga ko waxee, Sénégal partout ñëpp a ngi màggal, way la àdduna bi sax. Mu nekk bés yi Kazu Rajab, muy bés boo xam bés yi Serigne Fallou la. Mu nekk kenn si njabooti Serigne Touba gi nga xamante ne liggéey na liggéey bu rëy si yooni Serigne Touba bi. Ñun nag ñu tànnoon bés boobu mu nekkoon suñu jouru cant annuel goo xamante chaque année dañuy fas yéene bu ñëwee ñu koy màggal. Loolu moo taxoon ñu tànnoon bés bi. Amaana bés yi bëri na la, waaye ñun bés Serigne Fallou lañ jëloon bëgg kaa màggal fii si dëkk bi, incha Allah.
Madiagne, ñu gis ne yow daa mel ni yaa jiite waañ wi daal. Wàllu waañ wi yaa ko jiite, noo leen taxawee?
Waaw, sant Yàlla bu baax, parce que ñun man am ndong la xew la, waaye maay jëriñ bi daayira bi. Yàlla def nit ñi jiital ma, doyloo ma lool nag. Ma nekk si waañ bi. Waañ bi gars yi ñu ngi si góorgóorlu, soxna yi ñu ngi si góorgóorlu bu baax a baax, ndaxte bañ xëyee jàng nañ kaamil si kër gi, ba kaamil bi noppee ñuy joxe ay ndékki bernde. Buñ paree ñuy jublu si añ bi. Añ bi fi ñu toll nii ñu ngi si waañ bi, daanaka léegi te mu noppi daal. Waaw, loolu moom dañ si sant bu baax.
Dëgg la, macha Allah. Madiagne, li ñu ciy dolli rek mooy looy dénk ndaw yi sa ginnaaw, ndaw yi topp sa ginnaaw.
Waaw, ndaw yi sama gannaaw moom li ma leen ñu dénk moo di sax si njub, ndax da inna siraatal mustaqim booba suñu borom wax si alxuraan dafa war ndaw si nekk, jigéen ju nekk wala góor da ngay xale rek, loolu war na la, parce que jamono ji yëngu-yëngu yi bëri nañ lool, waaye wuute nañ tamit nag.
Maanaam ñun moom dañuy xaw di yaatal seeni mbir. Nekkoon na daayira murid rek, ndax daayira tijaani tamit am na si dëkk bi, am na yeneen daayira yi am si dëkk bi ak si gox yi yëpp. Kenn ku si nekk daal di liggéey lislaam daf si am solo si ndaw, ndaxte bu ñu gis ne ay ndaw leen rek dañoo war a dox seen temps, waaye liggéey lislaam tamit dafa am solo si ndaw. Waaw, loolu daal laay lancé sama morom yi, mbokk taalibe bi yëpp, ñuy gën see góorgóorlu.
Jërëjëf Madiagne, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Baax na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax waaye.